Sonko.
Waaw.
Comme yàlla ak yàlla yi.
Waaw.
Voilà, alors li ma bëgg a wax foofu mooy, kon yow li nga bëgg a leeral mooy Ousmane Sonko personnellement, yow li nga bëgg a leeral mooy am na lu fa xew loo xam ni diggante wu digaale wuñ ko woon ak xalif bi, am na ñu filmer te xamuñu ñan la, ñan ñoo ci am intérêt. Donc loolu nga bëgg mu leer la yow. Loolu nga
Man li ma bëgg a leeral mooy.
Waaw.
Ousmane Sonko la mu fa doon wuti mooy tase ak xalif bi, am na ko. La ko xalif bi wax moom dégg na ko, nangu na ko.
Am na dafa am loo njëkk a wax mooy ba ñu fay dem dafa am protocole, parce que yow yaay wax protocole boobu léegi. Même ci émission.
Protocole Ousmane.
Non, Ousmane.
Protocole Ousmane.
Waaw.
Waaw.
Waaw, yow yaay Non, je parle pas de son chef de protocole.
Mooy son chef de protocole. Waaw.
Li nga ma njëkk a wax mooy protocole audience bi.
Waaw.
Audience bi pour Ousmane dafa moon protocole.
Waaw.
Protocole bi mooy ñoom ñaar ñoo koy seq. Loolu moo nekkoon protocole bi, non?
Waaw, loolu Ousmane ñaanoon.
Waaw, léegi protocole boobu bu fekkente ni amul.
Waaw.
Da nga jàpp ni am na lu tax amul.
Non, xam nga man loolu li ma ci intéressé mooy Ousmane ba mu demee toog moom la mu doon ñaan, am na ko. La mu doon ñaan am na ko, toog ak xalif bi, waxtaan ak moom. Xalif bi wax na ko la muy wax, Ousmane dégg na la ko xalif bi wax. Je dis encore, Ousmane weesuwul ah nangu li ko xalif bi wax. Fa la ci yem. Dama ne maintenant la ca génn Ousmane génnewu ko. Man je ne cherche pas à savoir. Man jim maa xam, man jim maa xam, xaaral rek, man jim maa xam kan moo ko génne.
Ndax
Jim maa xam aussi ban dégg-dégg lañ ci war am. Li ma ci constaté mooy Ousmane ba mu ñëwee ba léegi il n'a pas commenté.
Mais ñi ci dee ñëpp ay murit lañu, ci waxi Ousmane Sonko jooju ëppul.
Xam naa ni bu doon tay la, bu doon tay la.
Waaw.
Ousmane du yëkkatiwaat kàddu yooyu.
Kon ëpp na.
Ma ne Pour man wax ju war doon placé foofu la, du place am foofu.
Kon wax ju ëpp la. Ah mais Birame, man comprendre ma, man boo ma nee Ousmane Sonko lu muy wax dañ ciy d'accord.
Waaw.
Mu dem wax nga ñëwaat ne d'accorduñ ci.
Waaw, mais yow.
Waaw. Waaw.
Ñun mën nañoo tënk.
Non, xam nga non.
Waaw, doucement rek, doucement rek Pape, doucement Pape. Pape, doucement. Man weesuwuma wax la ni la mënuma laa wax nag lii nga dëkkal ma fu ma dëkkul, ndax boo nee naa la Ousmane Sonko ba mu dem ci audience bi man yëguma ko, ndax la ma doon ñaan mooy tasanteeg xalif général des Mourides en tête à tête, xalif may ko ko. Li ma la wax mënut a weesu lii, mënoo ci déduire lu wuteeg li ma la wax.
D'accord, ok.
Ndax ba muy dem tasanteeg xalif bi, Ousmane Sonko yëgalu ma ni taxaw. Yëgalu ma ni moom. Xaaral, may ma rek, may ma rek tamit. Yëgalu ma ni day tasanteeg xalif bi. Lam ba bu demee ci xalif la mu la ko xalif bi wax ba mu génn la ma nangu na la ko xalif bi wax. Nangu na la ko xalif bi wax yëpp, falaa ci am. Mënoo ma ne nag léegi Ousmane Sonko ba lu tax déggoo ak moom ca la muy wax ci xalif bi, te ba may commencé man nee naa la bu may dem yëguma ko.
D'accord naa ak yow ci loolu.
Merci.
Birame, alors li ma bëgg a xam mooy pourquoi nga jàpp.